Waaw, Bébé Darou, ñu ngi siyaar. Bon, en fait dañoo gis ci réseaux sociaux yi am benn waay bu ne Mbacké dafa am ku fi coronavirus. Yow, en tant que mbër, en tant que leader d'opinion, gars yi du la suivre, loolu ban point de vue nga ci am?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, juñ ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu xalifa, suñu kilifa, sëñ Muntaxa Bachir, suñu borom may ko fanu gudd ànd ak wér, xalifa Maamoor Jaara, xalifa Daaru Salaam, ak bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada. Waaw, li may wax ci waa ji ñu koy wax Xaadim Thiolo, nekk artiste, ne ko li mu wax amul. Mbàkke amul benn coronavirus, waxul dëgg. Peut-être nag mën na sensibiliser nit ñi que ni coronavirus bi nangam ak nangam, sensibiliser, mais Mbàkke amul benn coronavirus. Te moom nee na xam na fi coronavirus bi nekk. Ah, da normalement que dañu war a wax ñi moytu ko, parce que Mbàkke kër yëpp benn la. Boo duggee fii da nga génn dugg fële. Moom nee na xam na fi coronavirus bi nekk. Ñu ngi ñaan suñu préfet bi nga xam ne moo ne ci dëkk bi, naka woo, alerte ko, wax ko fan la coronavirus bi nekk. Su ko defee foofu, ñu def fa zone boo xam ne ni tey nit ñi dañ koy moytu, wala ñu jël fa bépp jumtuwaay. Xam nga nekk Dakar, ay caméra team la, nga bëgg buzz di wax loo xamante ni aayuñ kenn ku sensibiliser, parce que coronavirus lu am la partout dans le monde, ñu ngi teg suñu bët, yaa ngi dégg. Mais tamit nga toog ci télé bëgg buzz, di wax bay di wax, di fen, di wax lu dul dëgg, ndax lan? Benn buzz bi nga ci am. Ñun loolu luñ dul nangu. Ñun Mbàkke lañ am, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo ba keroog ñu jël suñu bakkan yi. Xaadim Thiolo, yaa ngi may dégg bu baax, waxoo dëgg. Mbàkke amul benn cas coronavirus. Man nga sensibiliser nag jeunes yi Mbàkke yi ñu moytu ko, te ñi ngi ci, parce que tamit nit ki loo ko bëgg-bëgg doo gën a bëggal bakkanam. Ñun ñoo ngi ci di moytu coronavirus bu baax a baax, mais bëgg nañ xam fan la coronavirus bi.